Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci wàllu xarala wi seen mbokku Adja Issa, Sud FM seen rajo, ci seen jeetaay yi tafsir mi leen defal ajuma jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Donc ci suuratu Daariyaat, noo ngi ci aaya 41 jàpp 42. Waaye ni ñu koy baax ji defe mooy jàngal aaya door a ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Wa fi aadin is arsalna alayhim riixa al-aqiim. Maa tadaru min shay'in atat alayhi illa jacalathu karramiim. Sadaqallahu al-azim wa ballaga rasuluhu al-karim wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma ij'al al-qur'ana lana fi dunya qarina wa fi lqabri mu'nisa wa fi lqiyamati shafi'a wa ala siraati nuura wa ila aljannati rafiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa xijaaba wa ila alxayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa karamal akramin. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci ak seen njaboot. Allahumma inna hadha al marada, marada corona, jundun min junudik tusibu bihi man tasha wa tusrifuhu amman tasha. Allahumma asrif corona anna wa an buyutina wa an ahalina wa an azwajina wa dhurriyatina wa biladana wa bilad alaalam ya arhamar rahimin. Allahumma ahfazna mimma naxaafu wa nuxadir fa anta xayrul xaafidin. Allahumma amin. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Noo ngi ci suuratu Daariyaat, mu ngi toll ci aaya 41 jàpp 42. Borom bi tey joxoñul ak nit, ay nit la joxoñ. Borom bi tey joxoñul ak nit, ay nit la joxoñ. Bind yi weñ weesu, borom bi dafa joxoñ ak nit. Wa fii Muusa. Tey nag joxoñul ak nit, kenn nit, ay nit la joxoñ. Waaw, ay nit. Nit ñooñu mooy joxoñ mooy wa fii aadin. War ngeena mën a waaroo ci xawmu aad. Waaw, ca ñoom laa yónni woon ngelaw lu jaasir la ba ma leen jéppee. Ngelaw loo xam ne du romb lum daaneelut, du romb lum rëyut. Mbokk yi, borom sanu taala ci nim daan tërale ba léegi mooy àdduna daa am nu mu ko mooñe, bëgg mu doxe noonu. Muy yónni ay yónnent démb, di fi bàyyi ay boroomi xam-xam tey. Ña doon weddi yónnent ya ñooy weddi tey boroom xam-xam yi. Ñiy weddi boroom xam-xam yi tey, bu doon démb ñooy weddi yónnent ya. Fatara bu nekk nag sunu borom daf daan yónni lil bashari nabiyan lahum.
Woo yónni ci nit ñi ab yónent, ndax ñu teg leen ci yoon wi nga xam ne ki bind àdduna ci la wax ne nañ ci tege. Waaw, day yónni bu yónent ndax mu teg nit ñi ci yoon wi nga xam ne moom la ki bind yoon week nit ñi rëdd, mu bëgg nit ña tege ca. Te tege ca yoon woowa moo tudd tawxiid. Ba tax yonent yi daan leen di xemmem loo xéewal yooya, di leen xemmem loo may yàlla yi ak résultat yi jaar ca yoon waak inconvénient wu ñàkk a jaar ca yoon wa. Léeg-léeg ñu ne leen ah, fi ngeen jëm du foofu. Waaw, fi ngeen jëm du foofu. Ko defee ñu weddi leen ñoom ñooña ndax xeeb leen. Àdduna noonu mu meloon ba léegi noonu lay mel, te mooy sunnatullahi fil kawni. Loolu soppikoogul ba tey. Borom bi di wax yonent yooyu, dem leen ca pénc ma ngeen wax ak ñoom. Waaye yàlla xam na ne ba addunay tukki, fu yonent wootee mbaa borom xam-xam la koy gëm ca pénc ma. Haj Malik Maodo nee na liibarub ceeb suur na leen. Yàlla na ko yàlla yokk wér. Noonu la koy jàngalee. Ñay gëm yonent yooyu topp seeni conseil, ñaare ñooy gën a néew ca pénc ma. Waaw, ndax doomu aadama li bakkanam nanguwut, koo ko wax daf lay weddi, weddi loola, weddi loola ba noppi nag bëgg firndeel nit ñi ne lim weddi dëgg la. Looloo tax pénc mi metti. Dangay weddi boroom xam-xam bi, bëgg firndeel nit ñi ne leen weddi gi am na fu ma ko teg, fekk na déedéet. Alkasalu maanaam tayal mooy tabia nit. Waaw, léeg-léeg nit woru ci bakkanam, maanaam ci boppam, walla mu woru ci dooleem. Borom baa ngi wax subhaanahu wa taala ci alquranul karim, waaw, minhumul muminuun wa aktharuhumul faasiquun. Waaw, yàlla nee na bu yónnee bu yónent baa mu samp boroom xam-xam, mu ne am nañu ko gëm, waaye la koy weddi ñooy ëpp ñi ko gëm. Wa aktharuhumul faasiquun. Yàlla nañ bokk ci minhumul muminuuna ji li ñu tuuti tuuti, yàlla nañ bokk ci lim soosu. Waaw, yàlla nañ bokk ci lim su ndaw soosu la maam Cheikh Al Hadj Malick daan ñaan: ilaahiya faj'al ahlana ahla qurbatin. Ñu ah amin waay, nombre su tudd soosu lum tuuti tuuti rek nan ca bokk. Waaw, lum tuuti rek nan ca bokk, amin. Subhaanahu wa taala liy doxalan ci kaw suuf moom ci yërmandeem ak mbaaxam mooy yónni al anbiyaaw. Waaw, yónni al anbiyaaw, yónni yónent yi. Bu ñu ñëwee mubashiriina, bu ñëwee munziriina. Mubashiriina mooy kopp-koppal ak wax nit ñi ne leen fii ngeen jaar foofu la, góorgóorlu leen. Munziriina mooy xupp nit ñi ne leen ah, fi ngeen jaar baaxut de, fi ngeen jëm du foofu de, taxaw leen wala dëpp leen. Loolu la ñuy wax. Waaw, fi ngeen jaar du foofu, taxaw leen, dëpp leen, nit ña lànk rek, taxaw leen, dëpp leen, nit ña lànk rek ba nekk max. Waaw, ndeysaan Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy al Maktoum, al Maktoum, al Maktoum alladi lam yaktum alladi alima.
Waraa. Waaw, maktuum la, waaye bokkutoon ci yim ñu nëbbu fim xamoon lim xamoon ci fi nu jëm. Mu ne nangami at a ngi nii ma naan leen sang leen réew mi. Mu ne sang gi yomb na, waaye bu sangulee boppam deret tuuru. Ca kursu ba la ko waxe woon. Waaw, ca kanam al mustarshiduuna wal mustarshidaati maa cheikhina wa cheikhihim al Cheikh Mouhamadul Moustapha. Yal na Yàlla yokk ñëpp wér. Yonent yi noonu la ñuy def rek, mubashirina, waa leen góor, fi ngeen nekk féef la, yéen a ngi góorgóorlu, ñëpp ne waaw. Wa munzirina mooy tëdd bi ëpp na, fi ngeen jëm du foofu, dëpp leen. Waaw, dëpp leen rek, dëpp leen, ñu tax a dëpp rek. Waaw, moo tax bu ñu taxee dëpp, al azabu mbugal shadid ga ñëw. Waaw, song ña nga xam ne kafaru, bu leen songee bàyyi leen temps wu mën a dëpp. Bu ñu dëppee borom bi baal leen, bu ñu dëpput mu ngoog. Ñi Yàlla joxañ nag muy Aad, ci lañu bokkoon. Yàlla yónnee leen ab yonent, fa kafaru bihi, ñu weddi ko, wa ankaru xawla, ñu weddi waxam, ñu bañ ay waxam. Lu tax? Ndax ñoom dañoo amoon doole, woru ca doole ja, mënoon a tabax, weru woru ca xam-xam ba, amoon xéewal, weru woru ca xéewal ya, fa ahlakahum allahu taala wa anha naslahum, Yàlla jeexal leen ci kaw suuf. Li leen jayoon lépp ci kaw suuf nag tey mooy lan? Woru ci sa force. Waaw, nit léeg-léeg mu am force, léeg-léeg sax force bu ndaw lay doon. Waaw, ndax Yàlla nee na ñu mel nii bindatuma leen, lam yuxlaq mithluha fil biladi. Waaye teewul nit fi nekk léeg-léeg mu am as force rek lëkkal nit ñi witt. Waaw, lëkkal nit ñi witt, te tabarkalla Yàlla xam doy na. Waaw, léegi seen force soosu yóbbu leen ci waru, seen xam-xamu mën a tabax gi yóbbu leen ci waru, seen xam-xamu résultat wu xéewal yooyu yóbbu leen ci waru, ba tax yonente ba ñëw ñu weddi ko, borom bi subhaanahu wa taala alak leen ñoom ñépp. Mbokk yi, wa fi aadin, wa fi aadin qissatu qawmi aad. Qawmu aad fii Yaman nekk tey, fi la ñu dëkkoon, fi la ñu dëkkoon, dëkke woon ca Ahqaaf ya. Al Ahqaaf mooy montagne beeñ, suuf su jalu ba kawe tol nii montagne te doon beeñ, loolooy Ahqaaf. Waaw, montagne beeñ wala janji beeñ ci wolof, foofu la ñu dëkkoon. Waaw, nga xam ne xam-xam dëgg moo leen doon génne ca dëkk foofa, borom bi may leen xam-xamu dëkk foofa. Xam nga nun suñu réew mi nga xam ne montagne yeeg yooyu demewut noonu, si fi tàlli moo ëpp si fi lemoo ko jëm kaw. Yàlla baaxe nu nu am départ, nun war na noo mën a raw ñu bari, malheureusement. Waaw, malheureusement. Waaw, ma ngoog. Kon subhaanahu wa taala gis na ne xawmu Aad fi ñu dëkk, bu leen joxul xam-xam ak technique, dëkk ci montagne yi beeñ yombut. Yàlla may leen xam-xamu nu ñu def ba dëkk ci montagne beeñ. Benn ñaareel ba, Yàlla jox leen ci alal lu baree baree bari loo xam ne mën nañ caa sukkandiku ba mën a dëkk ci montagne yi beeñ.
Loola may leen ñu am kàttan, kàttanu alal ji, waaye may leen kàttanu yaram. Ndax ñoom àdduna si ñi fi ëppoon doole ci wàllu soldaar ci la ñu bokkoon ci seeni jamono. Waaw. Tabarakalla, sunu borom dana ko juñ ci alxuraan lu bare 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 bare. Alam tara kayfa faala rabbuka bi aad irama daati l imaad allati lam yuxlaq mithluha fi l bilaad. Ndeysaan, sunu borom ne da ngeen neexut a waar rek, waaye waar naa leen ba tey. Lay wax nga dëgg, yaa rabbi lakal hamdu, waar nga nu ba tey. Waaw. Alam tara kayfa faala rabbuka bi aad irama daati l imaad allati lam yuxlaq mithluha fil bilaad. Waaw, ñu mel noonu. Seetet, maa ngi ci suratu Daariyaat, maa ngi ci aaya 40, 41. Ñooñu seen kàttan loolu. Waaw, seen kàttan googu, sunu borom bi ne leen dafa am ñu ma mere woon, ñooy xawmu Noox. Dafa am ñu ma mere woon, ñooy xawmu Noox. Ma faagaagal leen, def tuufaan, ñépp dee. Ma am yaakaar ci yéen, ne leen kaay leen ngeen remplacer leen. Ngeen ñëw bëgg a taxawe nii. Waaw. Ndeysaan, moo tax borom bi ne leen waskuru is jaalakum xulafaa min baadi xawmi Nuux. Waaw, ku wuutu nit ci fauteuil fi mu toog, war ngaa bàyyi xel ne la ko fa jële dana la fa jële. Waaw, Yàlla mu ne bàyyi leen xel ci loolu. Wadkuru is jaalakum xulafaa min baadi qawmi Nuux. Ku toogee sees ku ne, la fa jële ka nga wuutu dana la fa jële ñu wuutu la. Loolu nag daa war dugg ci bopp politiciens yi, dugg ci bopp ilimaan yi, dugg ci bopp sëriñ si, dugg ci bopp taalibe yi, dugg ci bopp góor ñi ak jigéen ñi. Kenn ku ne fa nga toog, boo fa wuutoo nit, jamono ngi ñëw nga jóg fa, nit wuutu la. Waskuru is jaalakum xulafa min baadi qawmi Nuux. Loolu war naa mën a waar ñëpp nag, mbokk yi. Loolu war naa mën a waar ñëpp. Waskuru is jaalakum xulafa min baadi qawmi Nuux. Toll nañ ne bàyyi ñu wutu woon te ñii wutu toll ni noonu. Waaw, tabarkàlla, Sëriñ Mor Kase. Waaw, mu ngoog, àdduna si lépp nu lay doxe rek. Yaakaaruma ne 1919 ñi fi juddu woon Sénégal am na ko fi des tey, yaakaaruma ko. Damaa wax rek nag, mën naa amit nag, mën naa amit. Waaye daal boo delloo ginnaaw 1911 ngay wër ci Sénégal gi, ku juddu woon 1911 toog fi ba léegi, xam naa ña nga cay am kilo ci libarub ceeb suur na leen. Haj Malik. Waaw. Hal ataa ala al insani xiinu min ad-dahr lam yakun day am mashkura. Bu dee politicien, ab régime day jeexal, beneen régime ñëw. Régime boobu dana mas a jeexal, beneen régime ñëw. Régime boobu jeexal, beneen ñëw. Bu dee parti la, ab parti dana jeexal, benn parti ñëw. Beneen parti boobu jeexal, beneen parti ñëw. Bu dee palais la, nit day fanaan palais, ñépp naan ko président. Waaye bis day ñëw mu jóge palais ñibbi, keneen ñëw. Waaw. Bu dee ci sunu président yi, mu jóge palais dem France. Ndeysaan. Bu dee ci sunu palais yeeg sunu président yi, mu jóge palais dem France. Waaw. Xam naa bu ma faloon, su ma wàccee, incha Allah, ci ma xam mbaa ko lay dem mbaa càlle. Waaye yombut nag, xaw ma lu xew. Waaye waskuru is jaalakum xulafa min baadi qawmi Nuux. Loolu Yàlla waxoon xawmu Aad. Wa fi aadin. Sunu borom ne tey régime yi, pénc mi, politiciens yi, sëriñ si, ilimaan yi, xawmu Aad war na leen jaaxal, ndax ñaari groupe lañ: ñi nangul Aad, ñi nangul Huud, Ak ñi ko gàntul ak Huud mi nga xam ne moo leen jiite, muy ñetti groupe. Sunu borom ngir mu fotol nu, ngir mu jëmmalal ñu, waaw, sunu borom ngir mu jëmmalal nu, lum nu jëmmalal dooley xawmu Aad. Moom la wax ca saar wa: alam tara kayfa faala rabbuka bi aad irama daati l imaad allati lam yuxlaq mithluha fil bilaad. Waaw, mooy yéen ñi dund tey ci àdduna, ndax yëg ngeen na ma def ak xawmu Aad? Waaw, ndax yëg ngeen na ma def ak Aad? Irama daati l imaad, ñoom ñi nga xam ne ñooy boroom kenu ya, kenu nii Chinois yi def tey. Nga romb benn pont boo xam ne kenn bi ko téye ci suuf ak fa pont ba nekk, da ngay téen, da ngay téen. Chinois yi daanaka mën nga ne fu ne mën nañ faa def pont, ca kaw ndox ma, ca biir ndox ma, ca kaw montagne ya, ca biir montagne ya, lu ne, lu ne daanaka fi ne mën nga ne Chinois yi def nañ ko. Waaye sunu borom nee na Chinois yi àgguñu ci, àgguñu xawmu Aad ci óom, ndax lam yuxlaq mithluha fil bilaadi, ñu mel ni ñoom dootuñu am. Ah, maa la ko wax de, loolu nag dañ koy gëm, loolu dañ koy gëm de. Yàlla nee na Chinois yi ni ngeen leen nawe ci defari pont, waaw, naw leen ci defari nangam nangam. Mu ne àgguñ ci niti Aad ya ci óom, ci cukk la ko wolof di wax. Allahu akbar. Waaw, lam yuxlaq mithluha fil bilaad, ñu mel ni ñoom dutuñu am. Te bu ko Yàlla waxee ma tëggam, ñu mel ni ñoom dutuñu am. Waaw, dégg nga? Waaye teewul ba Yàlla ñëwee ba mu leen, allahu akbar, ma nga ca kanam. Yàlla waxaat ci ñoom ñooñu ne amaddakum bi an'am wa banin wa jannat wa uyun. Lii lépp defaloon na leen ko. Amaddakum bi an'am, xéewali nit ñooña, xéewal nit ñooña kenn mënu koo takk ndax bari. Waaw, xéewal yooya. Waaye xéewal ibaada lay dunde akuk njub. Xéewal ibaada lay dunde akuk njub. Su ngeen dégloo dossier bi Sud FM def démb, dossier bi Sud FM def démb ci seen édition matinale bi, ngeen dégg liñ fi lim ci ay usine, ay entreprise, te bu ci nekk bañ ko waxee ñun ñépp noo yëg ne teg nay caabeem ci suuf. Xéewal googu anamu? Xéewal li koy tax a dund moo di topp ak njub. Bug njub amul, topp amul, kañ jox xéewal ga moo koy xéewaloo moom képp, maak ña ko neex. Bañ xëy rek na entreprise ba daanu na, wala société ba daanu na, wala, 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 wala. Ana caabi ya? Ma nga ñu teg. Ana waaja? Ma nga nee ca marché bay doxantu, wala boog ma ngay gundaanaat ci ay état sama ki, ay këram ki, ay nangam nangam. Amaddakum bi an'am wa baniin, ak i doom. Waaw, Yàlla mu ne ma xéewale leen ay doom. Ndeke doom xéewal la. Waaw, waaw, doom xéewal la. Adduna si ñoo dem ba jàpp ne doom fitna la képp, waaye ndekete doom, baatu fitna boobu li muy tekki mooy doom nattu la. Waaw, ndax bëgg nga, ndax bëggoo, ndax mën ngaa yor, ndax mënoo yor, ndax da nga jubbanti, ndax danga, ndax danga, ndax danga. Waaw, amaddakum bi an'am wa baniin, ak i doom. Waaw, kon doom xéewal la. Ndax Abdul Muttalib bu bëri wutoo ni doom, boo moytul du baax, ndax duma yañ ko dumoon ca Màkka bu ñaaroon mu faatu, te bu faatu woon te nar a nekk maami yonent bi, Abdul Muttalib, Abdullah war a génn ci moom, yonent bi génn ci Abdullah. Bari ay dooma ko moo ko taxa résister. Je pense que nous le professeur moo ko taxa dir. Ba mu ne Yàlla boo may 10 doom, waaw, danaa rey benn ba. Waaw, Yàlla may ko 10 doom yu góor ak yeneen doom yu jigéen, juróom benn mbaa lu ko jege. Mbokk yi, Yàlla ak ñuy wax ñan ñooy Aad wa fi aadin. Bëgg nu waaroo ca. Nun ñëpp nag bëgg nu waaroo ca. Alam tara kayfa rabbuka bi aad irama daatil imaad allati lam yuxlaq mithluha fil bilaad. Xamagoo leen amaddakum bi an'am wa baniin. Ca la yem wa jannaat ak i tool. Xaw ma Aad ak ñu bari woon ni tool. Ndax technique gu mbay lañu amoon. Ba demee sóoratul Kahf la fa Yàlla jàllee jàngale ci mbay. Boo demoon di ko firil Ibrahima Fall mële ca kër Ibra Géey di ko firil, loo ci wax mën na la ne fii la tege. Waaw, ci wàllu mbay, ci wàllu tool. Waaw, mbay ak tool. Wa jannaat, ndeysaan. Waaye noonu Sëriñ Cheikh ne na alxuraan moom dañu nafar rek. Nafar mooy jàng ko romb ko rek. Sëriñ Cheikh mu ne jàng ko romb ko rek. Waaw. Banu Israël nag ñoom dañ koy jàng romb ko jéem a seet. Moo tax ci ñi dàqa bay ci àdduna ci la banu Israël bokk. Waaw. Gis ngeen xeeti façon bay yi ni ñuy bayee ñoom. Waaw. Sunu borom mi ngi melal ba tey xawmu Aad, nee na wa uyuun, dañoo bari woon ndox. Wa uyuun, ndax yooyu yorum réew. Waaw, xéewal yi, nit ñi, tool yi, ndox mi. Waaw. Ressource humaine bi, waaw, mooy doom yi rek. Am réew day bari doom. Am réew day bari ay doom. Bu ay doom baree ku ne nga ca. Soo gisee ñu sunnaal jullig mbooloo, mooy waa koñ bi yépp buñ jullisee, ku ne jullisi na. Waaw, jullig mbooloo mooy waa koñ bi ñépp jullisee, ku ne jullisi na, ku ne. Bu ab làmp yàqoo ci jàkka ji, buñ xoolee gis ku ko mën a defar. Bu ñépp jullisee nag laa wax. Buñ xoolee peinture bu xoosu, buñ xoolee gis ku ko mën a defar. Bu ilimaan amee oto, buñ xoolee gis ku ko mën a dawalal. Waaw, bu nodd jotee, buñ xoolee gis ku ko mën. Waaye booba day fekk ñépp julli si. Malheureusement ñun nag suñuy jàkka ñépp du ñu julli si. Ñépp du ñu julli si. Bu ñépp jullisee, bu masalam diina amee, boo gestoo gisul sëriñ. Waaw, tubarkalla. Waxoon nañ ko keroog ba ñu yendoo Tuubaa ca sëriñ Abdou Samatum sëriñ Shuaybu, ne ko nii day baax na. Waaw. Sëriñ bi samp jàkka ca penc ma, waxtu wu jot mu dem jiite mbooloo ma, wax leen ñaari baat, delsi ca mbooloo ma. Ma ne ko, ah, nii de baax na. Waaye tabarkalla, la Yàlla xam doy na. Ala kulli xaal, bu fekkoon ñëpp ngi ñëw jàkka, masalam diine mu ñëw ca jàkka ja, daañ gis sëriñ bu ko mën a tontu. Waaw. Sëriñ ba nag jublu naa ca ilimaan jaag, ustaas baag, na ñëpp ñëw rek. Waaw, waaw. Jigéen ñu noonu. Ala kulli xaal, sunu borom nee na, amaddakum bi an'am wa baniin. Wa baniin nag am na ci àdduna si ñoo xam ne bëgguñu nit ñi bari, bëgguñu doom yu bari. Xeet wu ne danañ ko def pour bu doom bari. Ala kulli xaal. Wa jannatin ak i tool. Tool yi mooy rek àll bi. Àll bi. Ki Yàlla yónni woon nag, xam naa Comme nous sommes laïcs, lam nu waxoon bët bu set nu gis ko, daf ne woon annaaru, ñu ne ko waaw. Mu ne wal maau, ñu ne ko waaw. Mu ne wal kalaw, ñu ne ko waaw. Mu ne lil jamii. Loolu domaine national la war a doon. Almaa u mooy ndox. Yonent mu ne bu ko kenn privatisé, bu kenn privatisé sam ndox, na ko ñépp bokk. Loolu la jàngale woon. Ma nga ca Madina tëdd, waaye moo ko jàngale woon. Almaa u wan naaru wal kalaw. Mu ne ndox mi na ko ñépp bokk. Ñu ne waaw. Mu ne énergie bi, tey xam naa bu doon tey da nga naan courant bi, na ko ñépp bokk. Ñu ne ko waaw. Mu ne wal kalaw, waaw, àll bi, suuf si, na ko ñépp bokk. Malheureusement, malheureusement, waaw, li ci privé yi di am, peuple bi duñ ko ci am. Nga bokk ak ni dëkk ci réew mi, nga fi yeewoo, mu fi yeewoo, sa yaay ak yaayam nekk fi, sa tante ak tantaam nekk fi, sa papa ak papaam nekk fi, mu am nationalité nga am ko. Ñu daggal ko àllub càlle ba yépp. Waaw, mu walbati ko di ko jaay waa càlle. Terrain 75 millions, terrain 80 millions. Waaw, def ci poosam. Te dama xamul nit ñi lu ñuy doye milliards yu bari yooyu rek, tabarkalla. Boo tax léeg-léeg nit bari le ba Yàlla seexlu li nga am. Doo tabax jàkk, doo tabax juma, waxuma lay dem màkk. Toog leen rek. Waaw, wax naa leen ci waxtaane fajar yi day, man di dégg demaguma Yoof benn yoon. Waaw, ñoom Abbas ma nekk ci bunt ba ne ma kaay wax ci diw ak diw mii, waxaguñ ma ko deman. Xaw ma nag Sëñ Mbàkke Sylla wala Oustaz Alioune Mbaye mbaa Momar Seck, waaye man di waxaguñ ma ko. Déggaguma fa it kuñ ne six bàmmeel yi moo leen moom. Mukk, ku ne sa bos rek. Loolu bu ñu ko defoon Sénégal, ku ne am kër. Waaye mel ni murux ja 35 kër génn àdduna mu lëj rek, tabarkal. Ngeen baal ma nag ci ton bu, mais loolooy dëgg. Moom la suñu borom di wax fii: amaddakum bi an'am wa banin wa janaat wa uyun. Waaye waxaat na ci Alxuraan ba tey dinu melal xawmu Aad, wa fi aadin. Nee na: wa tattaxisuuna masaania laallakum taxluduun. Ceetet. Nee na ngeen nekk fi, wa tattaxisuuna, ngeen di jàpp masaania, ay defarukaay luy jur xaalis rek, laallakum taxluduun, defe na du ngeen fi jóg. Kenn ku ne lay siite rek mooy ittixaasul masaani. Waaw, ku ci nekk daal ruq boo defee ne boo ci duggee am rek nga dugg ca. Léeg-léeg doo ci dugg ak ngor, léeg-léeg doo ci dugg ak jom, waaye danga ci dugg rek. Xam ne marché bii su ma ci duggee am ci milliard, nga dugg ca. Te jóge fi bàyyi fi lu lëj, jóge fi bàyyi lu leer naññ ko gën. Te itam dajale loo mënta lekk jikkoy kaña la. Kaña mooy dajale lu bare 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 te du mënu ko lekk, du xam nu mu koy def. Waaw, tabarkalla. Sunu borom nee na xawmu Aad lay wax ak ñun, mu bokk ca lañ meloon, wa tattaxisuuna masaania laallakum taxluduun, defe na da ngeen fi nekk. Ñoom seen force yooyu kenn melut ni ñoom jamono joojee, tabarkalla. Mbirum àdduna liñ ci amoon te man ko, liñ ci amoon te man ko, taxoon na pénc ma man nga ne lépp am fa. Yarug jur kenn dàqu leen ko woon. Xar ak nag ak bëy, yarug jur kenn dàqu leen ko woon. Mbirum élevage kenn dàqu leen ko woon. Nun nag sunum réew boo ko mënoon tey it boo ko defee jenn waaye fay jaar gaareb camion def ca lépp yóbbu. Ñu ubbi enquête, ñu ubbi enquête. Bu ñu ubbee enquête 2021 bii, L'an 2043 du tax nga am résultat wu enquête. Waaye nag moom daañu ubbi enquête. Ngeen baal ma yéen ñi enquête. Waaw, jàmbaar ngeen lool tabarkalla. Waaye léeg-léeg nit yenu fi ak juróom rek tabarkalla. Enquête rek. Waaw, ndeysaan. Leen góor. Waaw, xam naa déggoon ngeen ci bind yi weesu ba gaañu enquête ba mu të, ñu dellu ci Moussa, enquête ba fa mujj leer na nañ. Kon tarbiyatul mawashi kenn dàqu leen ko woon. Tabax ay usine, waaw, ay usine kenn dàqu leen ko woon. Dundalub dëkk ñu ko wax umraan, dundalub dëkk kenn dàqu leen ko woon. Waaw waaw. Maanaam niñ daan tracé ab dëkk ba mbedd yi génn, barabu jaamukaay yàlla yi génn, kenn dàqu leen ko woon. Malheureusement daawuñ sédd yàlla ca barab ya. Bari na quartier yoo xam ne boo ci demee kër ya rafet na lool, waaye la fa yàlla am. Waaw, borom daara ji Sëriñ Mansour radiyallahu taala anhu nee nañu dafa mas a ñëw ci benn dëkk. Waaw, dëkk ba nag jàkka ja melut na ma xam, kër ya daal tabarkàlla. Ñu seet kër ka fa gën a baax kër, ñu ne Sëñ Mansour kaay nga dal fi. Mu ne mukk. Ñu ne ko fooy dal? Mu ne waaw kay, daal leen di jàngal laaya ja, sawaa'un al aakifu fiihi wal baadi, foofu lay jëm. Ñu ne ko luy loolu? Mu ne néeg bi fi yàlla am fa la bëgg fanaani. Seetetet mag ña wootante ndax néeg ba fa yàlla am. Seetetet booba ma xëy mu daanu, maa la ko wax de. Waaw, Sëñ Mansour ne foofu lay fanaan yi, laa ilaaha illallaah. Waaye daal tegu ca baat moom daal la wax rek dem ne fa lay fanaan. Ba mu xëyee ca ëllëg sa ba ñibbi, mooy leen su ma dellusee fii lay fanaan. Waaye ba muy laata dellusi, jàkka jaa dàq jàkkay dëkk sàngam. Mooy leen nag yàlla taxut, yàlla taxut. Waaye lu jara bàyyi xel la, bind bu rëy li Sëñ Mansour joxe woon foofu. Waaw, radiyallaahu taala anhu. Mbokk yi, xaw mu aad seen civilisation, seen xadaara réyoon na lool. Waaw, réyoon na lool. Ñu saytu àdduna, jekku ko, maîtrise ko ci côté bu nekk. Waaw, maîtrise àdduna ci côté bu nekk. Waaw, ah, loolu lépp nag nattu la bu leen yàllay nattal nattoo, ndax mu xam fan la ñuy delloo ngëneel loolu, fan la ñuy delloo force yooyu, mu ndax dañuy waru, mu ndax mu ndax mu ndax. Loolu tam yàlla nga koy defal nit. Am victoire, fëgg sa dënn. Bi ñu nekkee noonu nag, sunu borom daal di yebal nag ku ñu wax Huud, ku ñuy wax Huud, ne ko yow laa yónni ci dëkk bii ma doon wax mbokk yi, nit ñii ma doon wax, ñi ma doon wax ñëpp sunu borom ma doon présenté rek, nii lépp lañu meloon. Yàlla yónni nag jenn waay ci ñoom, yónni ko bi risalati tawxiidi wa daa'iyan lahum, mu ñëw ne leen wéetal leen yàlla, sant leen ko ci xéewal yi, li ngeen am delloo leen ko ko. Waaw, lépp ñu wax ko. Huud alayhi salaam, borom xam-xam yi nee nañ yàlla tuddul ci alquran mucjisa bu mu def, waaye mucjisa bi gën a mag moom mu def ko mooy mucjisa fit wu dëgër. Mucjisa Huud mooy mucjisa fit wu dëgër.
Ndax gëm Yàlla day dëgërlu fit. Nee nañ bu fekkee am na mucjisa, looloy mucjisaam. Waaw, loolu la ulama yi wax. Lam yadkur lahu alquranu mucjisa illa anna mucjizatahu qad takunu zuhuruhu bayna qawmihi mutahaddiyan lahum. Fit wu dëgër wa. Mbokk yi, xoolal li mu fi lim ci doole, kattan ak man-man ak ñoom seen yooyu yëpp, mu taxaw ci seen biir ne leen fakiiduuni jamii'an summa laa tunziruun. Lu wow fit kenn mësu koo gis. Mooy lan? Xëy na leen lu ngeen ma mënaal def leen ko. Fakiiduuni jamii'an, fexeel leen ma yéen ñëpp. Summa laa tunziruun, bu leen xaar ba suba. Ma ne fit woowu doy na sëkk mucjisa. Seen kàttan geeg, man-man geeg, pexe yeeg lépp mooy leen fakiiduuni jamii'an. Waaw, te taxul kenn mënal ko dara. Waaw, kenn mënalu ko dara. Alayhi salaam. Mu ngoog. Al Alusi benn tafsirkat la, tafsirul Alusi. Ba muy tafsir ba agsi ca, daf ne: ayyan ma kaana fa daaka min azmi al mucjisaat. Wa binaan ala dalika fa Huudu alayhi salaam kaana munfaridan bayna jam'in min al utaadi al jababara al utaas ila iraqati dami. Al Alusi nee na loolu doy na mucjisa, doy na kéemtaan. Nee na moom képp moo taxaw ci pénc ma. Mbooloo mu dëng mi, mbooloom bandi yi, ñi nga xam ne tuur deret ñoo ci gaaw, teewul mu taxaw ci seen kanam, xeebal leen seen yàlla ya, xeebal leen seen taxawaay ya, ba noppi ne leen fakiiduuni jamii'an summa laa tunziruun. Falam yastatiu mubasharata shay'in mimma kallafuuhu. Lim leen wax mënuñ ca dara. Waaw. Mu ñëw ci beneen tomb, mooy kufru qawmi Aad. Ba mu leen waxee loolu, woo leen ci Yàlla, wéetal leen ko, nangul leen ko, delloo leen ngëneel li ci moom, bàyyi leen ko xel. Ñu daal di gaaw teg koy tuuma, teg koy xas, teg koy saaga. Ndeke yooyu wax ci penc mi ba noppi ne kenn duma ko wax, mënul nekk. Serigne Cheikh nee na, na ma ñëpp bëgg, ku am xel du ko wax. Na ma ñëpp déggal, ku am xel du ko wax. Lu suñ boroom wax: Qaala al malau lazina kafaru min qawmi inna la naraaka fi safaha wa inna la nadunnuka min al kaadibin. Loolu lañ ko wax. Almalaw mooy assemblée ba, mooy seen assemblée nationale. Allazina kafaru min qawmihi. Ñu ne ko dangaa dof, inna la naraka fi safaha, yow dangaa dese, sag matt moo des àll, ni ko wolof di waxe. Benn ñaareel ba, wa inna la nadunnuka min al kaazibina, da ngay fen. Waaw, loolu lañ ko wax. Moo tax sugum gay yi Xaaj Abdul Aziz ca Fass Touré nee na yi ñuy wax yonent yi, ko defe ne deesu la ko wax, nite woo. Yañ doon wax yonent ya, bañ jaaree fañ jaar, ku jéem a jaar fañ jaar te defe ne duñ la wax yañ la wax, mu ne nite woo. Ñu ne ko waaw, nu ñuy def kon? Mu ne xanaa góorgóorlu rek te xam ne ginnaaw ña ngi lay wax lañ daan wax gaaya, yëgal ne yaa nga ca yoon wa gaaya jaaroon. Mbokk yi, teg leen seen baaram foofu. Maa ngi ci suratu Daariyaat, maa ngi ci aaya 40, wa fi aadin is arsalna alayhim. Waaw. Yal na Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, suqali sunu sponsor bii nga xam ne mu ñooy ànd ak ñun, tabarakallahu, ci jataay bi buy tàmbali ak bu dee jeex, ak ñi nga xam ne jàpp nañ ne mën naa am beneen yoon nu ñëw. Ci kanam tuuti ñu bàyyi leen suñu mbokk Alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ci jataayam bu am solo bii di xamtu. Jërë ngeen jëf. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala bi moo di seen mbokk Adja Issa.
Ngeen àndoon ca fi beeg seen mbokk Alioune Sall ak i sponsoram. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa barakaatu. Wa barakaatu. Wa barakaatu. Wa barakaatu.